Ayca ayca, tabarkalla, dellu siwaat nañ ci seen yóbbulu koor. Tey di suñu fukkeelu numéro, ñu ci ànd ak ba tey Oustaz El Hadj Ablaye Ndiaye. Kon Oustaz El Hadj Ablaye Ndiaye, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aboubacar Ndiaye, delloo na la nuyoo bu baax, di ziare suñu auditeurs yi bu baax. Ñëwaat nañ ci seen yóbbalu koor. Suñu yóbbalu koor tey mooy sahru Ramadan, sahrul Qur'an. Weeru koor mooy weeru alqur'anul karim. Weeru koor mooy weeru anniversaire u alqur'anul karim. Comme Yàlla suñu boroom num ko waxee: sahru Ramadan alladi unsila fihi alquran. Mooy weer wu nga xam ne ci lañ commencé wàcc alquran si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa si gisanteeg Jibril, ñuy nafaraat alquranul karim. Kon mbokk yi, luñ siy jàngee mooy nañuy bëri lu ñuy jàng alquran si weeru koor, donte suñu aliwa dafa gàtt, donte benn saar lañu man, nañu ubbi téere bi ñu jàng saar booba, ndax bëri na aw yiw torop, ay xéewal yu bëri mang si biir. Kon nañuy bëri lu ñuy jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne: iqra'u alquran fa innahu yahti yawma alqiyama safihan li ashaabihi. Na ngeen bëri lu ngeen di jàng alquran, ndax alquran keroog yawmal qiyam moom mooy sol robb afaka di la layal ci kanam suñu boroom. Yal nañu Yàlla boole ci ahlul quran. Salaamullahi aleykum wa rahmatullah. Ba beneen yoon ci suñu beneen yóbbalu koor. Taqabbalallahu minna wa minkum.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz El Hadj Ablaye Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci seen beneen yóbbalu koor.
رمضان.